Sama borom ne wallazina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañ, wa kasaboo ñii fenloo alquran, wala wa kasaboo ñii fenloo bi ayatina suñ alquran ji, ulaayika ñooñu le gaay asaabu naari, ñoom ñee ñooy dëkkee safara, xaalidina ñu ne way sax fi aji safara. Jeexal na ci ñoñ ci jullit ñi, mu dem ci ñoñ safara. Mu ne ñoom daal li leen yóbbee safara, dañoo weddi Yàlla, fenloo alquran. Waaw, safaan bale rek la: ku gëm Yàlla, dëggal alquran, jëfee sariya, wala nga ne ku jeex ci Yàlla, des ci xaqiqatul muhammadiya. Ñii nag wala si na kafaroo, mu dellu ci Yàlla, wa kasaboo bi ayatina, mu dellu ci xaqiqatul muhammadiya, walaayika ñooñu asaabu naari, ñooy boromi safara, xaalidina way sax lañ fi aaja safara, wa bii sa bon na almasiiru, mujj gi bu dee safara la. Ah, ndaw mujj gu bon! Kuñ bind nga nekk ci tajiliyaatu, lekk lu la neex, naan ndox mu sedd, bu seddee nga tàngal ko, tëdd ci néeg bu ngelaw li bëree nga tëj sa buntu, sangu ci sa lal, dégg nga, looy lekk da nga koy raxas, sangu ba set diw, nga dem ba mu yàgg nga war a delluwaat ci tajiliyaat boo xam ne, dégg nga, daf safara lay doon. Man ngaa nekk ci mbedd mi di sonn ci coono bu du jeex, dootu dugg néeg, ngelaw di la fu boor bu nekk, dégg nga, ku la seen na na dee. Su fekkee da nga war a delluwaat foofu, wa beesal masiiru, waaye loolu bon na di. Wa beesal masiiru, ndaw mujj gu bon, mujj googu ñaaw na, yal nañ ci Yàlla musal. Sama borom ne maa asaaba, lépp loo xam ne maa asaaba jotut leen min musibatin, ci xew-xewi jamono, ci ay musiba, ay nattu, ilaa bi isnillahi, ndere ci dogali Yàlla. Ok, noonu la bi tawhid la. Borom bi tabaraka wa taala nee na lu leen jot rek, lu leen jot rek, dogalab Yàlla la. Moo tax jaam bi li gën a jafe ci moom mooy gëm dogal. Bu xasee ba gëm dogal rek, noppale ko na. Bu gëmee dogal rek, noppale ko na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax, mos naa wax Muaas bun Jabal ne ko: ragalal Yàlla foo mën a nekk. Mu tegal ko ci ne ko lépp lu la jot daf la waroon a jot, jarul rëccu, waaye lépp lu la mooy.